Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi nga xamante ne saay su nekk yéen a ngi saxoo di teewlu, di seetaan seen chaîne bi di ASID TV, la chaîne des patriotes ak Média Buzz. Mbégte la saay su ne ñuy dalal Serigne Babacar Diop Dalaa'ilul Xayraat, di waxtaan ak moom si li nga xamante ne muy actualité. Sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu di la dalal si ASID TV ak Média Buzz.
Waaleykum salaam. Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiq illa billah. Di nuyu waa ASID TV ak Média Buzz ci dalal gi ñu dalal, di leen wax ne gis nañ seen liggéey rafet gi ak am solo gi. Di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu waa diaspora bi, di wax waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Babacar, dañuy dabanteeg waxtu bi. Fi may njëkk ak yow mooy li jëm si mbirum actualité. Jamono yi gis nga li nga xamante ne muy rapport Cour des comptes bi génn jëm si mbirum gestion Covid 19 bi. Mu doon gestion boo xamante ne daanaka séent gis nañ si ay luubal yi takk lool si yenn ministères yi nga xamante ne dénkoon nañ leen ko, si mel ni ministère Mansour Faye bi nga xam ne moo jamono yooyu ministère bi mu nekkoon, ak kii di Abdoulaye Diouf Sarr yoroon mbirum paj yeeg wér-gu-yaram. Ban jàngat nga si am?
Waaw, jàngat bi ma ci am moom mooy déception boo xam ne amati nañ ko encore une autre fois. Parce que gestion boo xam ne gestion publique, loo xam ne alalu askan bi yëpp, nga xam ne kenn ku nekk dafa jël dërëmam, ñii seen ñaar dërëm, ñii seen jël seen ay millions, ci jamono boo xam ne dañ ne temps de guerre la, ñu ne Covid bi ñëpp dañu war a serrer la ceinture, dañu war a xeex ak Covid bi mu jóge fi. Bu mel ni Sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te daal di jël lu mat 200 millions joxe ko. Ñun ñëpp, kenn ku nekk, man ci association yi nga xam ne bokk naa ci, jël naa sama xaalis def ci. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Ah, kon yow joxe woon nga sa participation.
Waaw, joxe naa sama participation parce que dañ ne on est en temps de guerre. Loolu président Macky Sall wax. Ba tax ñëpp, kenn ku nekk jël na force am, jël ay moyens def ci. Ñu ñuy privé de liberté, bu ñu xëyee daan ne léegi couvre-feu dafa am à partir de 19 heures pour fekk kenn ci mbedd yi. Ndakate boobu gestion bi am na ñoo xam ne loolu moo nekkoon seen gagne-pain. Dañ ci doon profité pour dund ci ndoddu sénégalais yi. Comme ñu ko ñëpp gisee rek, Cour des comptes nee na lu nañ lu mat 1000 milliards ak lu topp. Président Macky Sall moom nee na loolu dina ko topp, dina ko leeral. Kon suite bi lañuy xaar. Ndax suñu xaalis la, xaalis sénégalais yëpp la. Ba tax na warul nekk loo xam ne ni dafa war a nul rek comme dossier yi fi mos a jaar. Yi nga xam ne OFNAC woo na leen, ñu waroon fay, fayuñu. Wër bi dossier bi warut a demee noonu. Bii dafa war a dem jusqu'au bout. Ñi nga xam ne ñoom ñoo luubal xaalis yi, yoon topp leen ba ñu génnewaat xaalis bi, parce que loolu moom mooy rôle njiit. Président de la République, c'est lui le chef suprême des armées, c'est lui moom mooy le magistrature suprême, waaw.
Bon, sëñ Babacar, maa ngi dégg sa biir kàddu yaa ngi wax ne kii di njiitum réew mi wax na ne dina ci jël ay matukaay, mais yàgg nañ ko dégg ci ay kàddoom de. Matukaay yooyu ndax du doon mu jékki-jékki ki nga xam ne moo yor Cour des comptes, njiit la, mu xëy jëlee ko fa?
Waaw, ñëpp de loolu la ñu xalaat, njort ko, ndax ñi nga xam ne dañu leen teg ci ay boppu institution, en général suñu mel ni amee, bu ñu bëggee dossier bi seet, dañ koy mettre au frigo. Bu ko defee njiit bi nga xam ne moom moo jiite def liggéeyam, dañ koy effacer. Bu ko defee nit ñi daal di créer beneen bruit boo xam ne mooy tax Sénégalais fàtte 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 njaaxum boobu. Ndax chaque fois loolu la ñuy def Sénégal, bu leen bëggee nelaw dañuy créer benn affaire, soit mu nekk benn làmb bu rëy. Léegi durant làmb bi nañu gis commentaire, wala mu nekk benn genre bêtise bu xam ne am na, wala daal créer benn genre bruit boo xam ne nit ñi bu ñu xëyee da nekk fait divers di ci wax. Bu ñu ci dee wax léegi, après ñu changé ki nekk tête ci institut boobu. Pare daal di Jël dossier bi teg ko au froid, nit ñi fàtte loolu. Loolu naka la jekk, loolu lañuy faral di gis. Waaye ba tey rek ñu amaat yaakaar encore ne xëy na lii moom comme alalu gor yi la, alalu Sénégal gépp la. Mu nekkoon temps de crise, nit ñi dañu am sa problème lu ñu lekk, di am problème lu ñu sol, dem na ba am gor yoo xam ne dañuy yelwaan. Am ñoo xam ne moom boobu ñu ngi jël milliards yi def ay surfacturation, jël xaalis bi def ci lu leen neex. Kon dinaa njortu ne instant bii ñu toll tem, comme Sénégal gi yëpp ibbi nañ seen ay bët ba gis ne xaalis bi dañ koo luubal, kon dossier bi mënuma jàpp ne dina yem ak yi passé. Jàpp naa ne daal dina am surprise daal ci dossier bi, incha Allah. Dafa leen jox ay poste pour ñu liggéeyal Sénégal. Dafa leen jox ay poste parce que mérito nañ ko, mais joxu leen ay poste pour ñuy gundaandaat di yàq suñu xaalis, di ko fowee, di fen Sénégal, di leen nax. Yaa ngi may dégg? Kon chaque fois rek man moom du ma ñàkk yaakaar mu ko tànk déw ma ba gis ne ah bi demee na comme ni mu daan demee. Maa ngi am yaakaar ne cette fois ci mën na bañ a demee noonu.
Maa ngi dégg sa biir kàddu yaa ngi wax dafa nekk ci fin de règne am. Kon yow am nga yaakaar ne Macky Sall du poser troisième candidature am?
Waaw, xam nga ñaari mandat.
Ak ni muy doxalee jamono yi ak ni muy doxalee mbir yi, kon am nga yaakaar ne troisième mandat du ko def?
Waaw, man de ba keroog may gis leneen ci wax joo xamante ne waxu gor la, nit koo xam ne jàkkaarloo ay moroomam, ay nawleem, ndax ñun ñëpp ay nawleem lañ, ñun ay sénégalais lañ. Te poste président chance la, du mérite, du liggéeyu ndey, du juddu, chance la boo xam ne parmi les 17 millions habitants, Yàlla moo ne moom dina ko nekk. Te bi mu koy nekk itam, Sénégal gépp lañ ci jàpp. Ñun ñëpp boobu dañu jël suñu carte sànni ko pour am beneen, am alternance, dundaat beneen façon boo xam ne contrôle nañ gestion bi maître Abdoulaye doon def ci jamono boobu ba changement am. Fi mu ne nii temb Sénégal tam dafa soxlawaat tam beneen reñ bu bokkul ak reñ bi fi nekk. Ndax fin de mandat boo déggee moo ko mooy ñaari mandat la war a am. Te ñaari mandat yi mat na wala léegi mu mat, incha Allah. Te ay góor la ko waxal, ay sénégalais yoo xam ne kàddoom lañ gëmoon, sànni ko seen carte. Ba tey itam ñu gëmaat ne kàddu boobu ak kii bi mu doon def référendum bi ba ñu voté oui pour moom, pour mën a am beneen yooyu ñu xamante ne mooy point yi mu souligné woon, point yooyu nekk lu concret. Mandat bi, ñaari mandat yi ci la bokk.
Mais noonu ndax dina def li nga xamante ne constitution bi noonu la ko sante? Parce que gis nañ ko ba mu demee ci États-Unis, kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko, mu ne ci décision am képp la dépendre.
Waaw, léegi loolu moom xam nga Yàlla dafa def Afrique, pays africain yi. Daanaka ñun ñëpp ñoo bokk benn problème. Problème mandat yi ba léegi mënu ko fi réglé wu. Te Sénégal egg na ci démocratie foo xam ne jàpp naa ne loolu ñoom ñooy premier pays boo xam ne ñoom ñoo war a wane yoon. Ba nga xam ne dana tax léegi yeneen dëkk yi sax di référé wu si ñun. Parce que civilisation ci Sénégal fekk baax. Waaw. Ba pare itam am nañu, Yàlla wërsëgal nañu ñu am ay kilifa yoo xam ne ñoo ngi teg bët Sénégal ba tax lépp lu xam ne mën na ko sooxeel wala lu tax mën na yàqu, ñoom danañ ci artu ba duñ ci àgg. Kon moom na xool Sénégal yi am kersa si ñoom ba la tax la mu waxoon ak ñoom mu daal di koy daal def.
May des ak yow ci actualité boobu ba léegi, xam naa ne kii di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, xam nga ko. Jamono yi taxawaayam ci opposition bi, li mu def ci assemblée, motion de censure bi nga xamante ne waa Yewwi Askan gi dugal nañ ko, mu ne d'accord aussi ne day voté Maanaam du voté, day neutre ci mbir bi. Démb déggaat nañ ko fële sa Touba Mbacké ba mu génnee li mu def, muy attaqué ñi nga xamante ne muy waa Yewwi Askan gi, particulièrement nag mu attaqué ki nga xam ne muy Ousmane Sonko, nee na bàyyi ñi muy jël di yebal ci réseaux sociaux yi ñuy attaqué Serigne Seck yooyu. Dañuy dégtal suñu mbokk internet yi wax ji, nga déglu ko, gars yi bu ko defee ñu dellu si waat déglu ko.
Maa ngi interpellé di alerter ñi nga xamante ni mooy suñu mbokk politiciens yi. Nañu bàyyi xale yi nga xam ni ñoom la ñuy jal ci kaw ay leader politique, ay kilifa diine, ñuy saaga askan bi. Loolu nag, ki ma siy njëkk a alerter mooy Ousmane Sonko. Sama xarit la, waaye na bàyyi ñi nga xam ni ñooy ànd ak moom di saaga nit ñi. Loolu jaaruwul. Nit boo àndee ak moom da nga koy jox cër ndawloo. Man ku ne xam na ne ba nga xamante ni mooy am na ay jafe-jafe, maay ki njëkk jóg ànd ak moom, dagg sama voyage, jóge Istanbul, wàcc aéroport, dem këram. Combat bi déclassé, ñu nangu samay kër, tëj sama entreprise ngir moom, ma muñ ko ngir xeex démocratie ak li nga xamoon na ko doon def. Kon tey bu ma demee ba nga xamante nii situation bi ñëw na, kenn ku nekk am sa liberté, na nga ex sa liberté, waaye nañu bàyyi saaga yi ak wax yu ñaaw.
Yow en tant que yow kilifa ngay suivre actualité, ban jàngat nga ci am?
Loolu moom bettuma, ndax politicien moom lu ci gën a bëri daf ci jafe ñi nga xam ne du ñu jiital intérêt personnel que intérêt commun. Ndax bu fekkee ne wax na li mu njëkk a wax, dafa ne moom bi mu nekkee ci kaso bi kenn taxawu ko. Te nit ñi bi mu nekkee ci kaso bi, waaye Yewwi Askan Wi def nañ sax conférence de presse wala wax nañ ci pour sa libération. Ñu gis dernièrement li xew yëpp dafay wane ne moom, ndax nit ki maanaam bu waxee rek feeñ. Wax yëpp dangay gis ne kon kii ni war na ginnaaw Yewwi Askan Wi. Mel na am na beneen xalaatin ak lu uute ak la mu doon wax. Waaw, xam nga Ousmane Sonko, boo xoolee dominé bi mu dominé si réseaux sociaux yi tax na. Ne ku ko bëgg a xas rek da nga koy jaaree si réseaux sociaux. Waaye waxam ji, xam nga dañuy wax kilifa diine. Kilifa diine mooy ki nga xam ne dafa nekk ci diine, di jàngale, di yare, di defare. Bëri na koo xam ne moom maanaam buy wax na wax ci waxi boppam wala wax politique bi ak li ko intéressé, te bañ a jël diine def ko arme. Diine Yàlla moo ko yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla bu muy yónni ci yonent Yàlla Aadama la tàmbalee di yónni ay yonent. Yonent bu ñëw soo wootee ba nga xam ne li nga woote dem na ba ràpp, Yàlla yebalaat keneen mu ñëw. Ba ni mu ñëwee seen naam muy xaatimu nabiyin, muy imaam muslim wa xaatim nabiyin. Nga xam ne moom bi mu ñëwee nee na diine ji mat na. Diine ji mat gi mu mat tax na keneen duut am lu mu ciy dolli wala lu mu ciy wàññi. Fi ne kenn ku ñëw rek lislaam boo ci dee xëy wala nga ciy gont du sa yëf. Tool la boo xam ne képp koo xam ne nii jaar nga doon nga gaa yu baax yi wala nga jaar seen yoon, am nga ci ak defar. Kon damay gis ne chaque fois dafay am ñoo xam ne dañuy jël position mel ni comme suñu bëggee dal ci kaw nit ñi dañuy utiliser diine wala utiliser yoon wi.
Loolu est-ce que kon du système de victimiser wu?
Waaw, système boobu lay doon rek. Waaw, système boobu lay doon. Système boobu lay doon. Kon en tout cas li ñu mën a wax ci loolu mooy Sénégal dëkk la boo xam ne politiciens yi soo gisee dem ba nga xam ne dañ ko bàyyi ak politiciens yi, politique dañ ko bàyyi ak politiciens yi, parce que da ngay gis politicien boo xam ne bu commencé day bëgg am yoon. Bëgg bi mu bëgg am yoon dana tax mu daal di wane woo ne moom dafa opposé wu, wane wu ne victimisé wu ba nit ñi yërëm.
Dafa mel ni sax moom Bara Dolly loolu la def, parce que ba mu nekkee ci kaso bi dane woon kenn defalu ko point de presse, te waa Yewwi defal nañ ko point de presse.
Waaw.
Beneen bi jóge nañ fi, ñëwoon na bëgg bokk ci coalition Yewwi, waa PUR ñoo bañ. Léegi tey ñu wëlbatiku naat mu dem wéeru ci waa Wallu ba dem doonaat député. Léegi ñoom seen stratégie yooyu ñuy def, bu ñu bëggee falu ñëw wéeru fenn ba falu, après ñu trahir. Loolu ndax du jot population bi ñu jël seen matukaay?
Waaw, population bi moom, xam nga dafa am.
Parce que dafa mel ni tey waa PUR am nañ dëgg ci Yewwi. Lu tax ñu bañoon?
Xam nga dafa am lu ñuy wax partisan. Ah.
Waaw.
Am lu ñuy wax militant. Am lu ñuy wax sympathisant. Ah, ndax tey partisan ak militant ak sympathisant bokkul. Partisan mooy ko xam ne dafa bokk ci parti bi. Militant koo xam ne mu ngi yëngatu ci politique, xëy na sax mu nekk koo xam ne ku particulier la, am sympathisant. Maanaam ay kii yu bëri la. Maanaam li mu si bëgg a wax rek, tey ki nga xam ne politiqueul, nekkul ci parti, jàppalewul kenn, kooku day xool ki ko gën a doy mu daal di koy voter. Loolu moo ëpp ci Sénégalais yi. Mais lu gën a bëri ñi nga xam ne ay partisans lañ wala ay militants, ñoom chaque fois intérêt la ñuy politiquer. Bëgg naa poste sàngam wala bëgg naa am tur, xam nga, wala bëgg naa taxawal dara, il faut ma dem ba jàppale diw su amee poste, loolu entreprise boobu mën nga taxawal. Loolu moo ëpp ci ñi politique. Ñi si des ñëpp dañuy kii rek. Maanaam ay kii lañ, ay kii lañ, ay citoyens ordinaires yoo xam ne ñoom dañuy taxaw rek di seetaan, di suivre. Benn ñu ne Macky Sall ni muy gouverner baaxul, kon ñoom dañuy ànd ak opposition. Wala ñu ne ni Macky Sall di gouverner moo leen neex, ànd ak moom. Waaye ñi si des ñëpp benn kii la boo xam ne benn loola boo xam ne soit dañuy nekk partisan wala sympathisant wala militant.
Mais comme Bara Dolly, taxawaay bu mu am ni jamono yi ci diggante moom ak Yewwi commencé xajam, ñu wëlbatiku muy attaqué kii di Ousmane Sonko saay su nekk. En tant que moom mu nekk ci opposition. Ndax loolu du ko gaañ?
Waaw, xam nga loolu soo gisee mu koy def, dafa gis ne ñi ko def ñëpp, Macky Sall après daf leen di privilégié. Daf leen di jox.
Kon moom am na lu mu séentu moo tax mu ko def ko.
Loolu ñuy gis ne dafa am peut-être fu mu teg bëtam ak lu mu bëgg. Moo tax mu def loolu. Waaye jàpp ma ne rek dafa gis sikk ci Ousmane Sonko wala gis erreur wala défaut boo xam ne war na tax mu koy sànni xeer boobu ba léegi. Jàpp ma loolu daal. Li ma jàpp daal mooy yu mel noonu daal moo tax.
Am na lu muy séentu leneen ci Macky Sall.
Loolu laay séentu man, sama jàpp, la ma jàpp.
Sa gis-gis daal.
Sama gis-gis loolu la daal.
Jërëjëf sëñ Babacar, fi may tëjee ak yow waxtaan bi rek, li jëm ci mbirum l'affaire Sweet Beauté, l'accusatrice bi nga xam ne moom moo accusé le président Ousmane Sonko. Gis nga audio yi génn, defe naa yaa ngi ko doon gis ci réseaux sociaux yi ba kii di Mollah Morgun tegoon ko, ñëpp di ko déglu. Am na audio bu njëkk génn, audio bi mujjee génn, deuxième audio bi nag boobu moom yëngal na réseaux sociaux yi, mu doon lu doy waar. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga tey képp ku gëm wax Adji Sarr jooju, na nga gëm kon li mu accusé Ousmane Sonko.
Nga ne waxaat ko.
Képp ku gëm wax Adji Sarr jooju.
Waaw.
Wax ci audio yi.
Waaw.
Na nga gëm wax ji mu wax Ousmane Sonko.
Maanaam comme ñi mu tudd ci audio yi, képp ku ko gëm.
Waaw.
Kon li mu accusé président Ousmane Sonko, na ko nit gëm.
Na ko nit gëm, parce que li ma bëgg a wax rek mooy maanaam nekkul ku fiable, waxam fiable ba nit di ko di sukkandiku.
Maanaam li Olof Njaay di wax, ay waxam jarul dóor sa doom.
Voilà, côté boobu daal laay waxee moom.
Ah ok.
Ndax fenal gor dafa metti. As gor nga fenal ko ba nit ñi am beneen bët bu ñu koy xoolee. Wala nga fenal ko ba yàq foyer. Wala nga fenal ko ba taxal ko ba nga xam ne léegi ñi ko doon jox respect, di ko jox cër sax, duñ ko joxati. Kon benn wax bi la rek, moom waxam moom du loo xam ne dama koy considérer lu fiable. Waaw.
Mais digganteem ak sëriñam MC Niass, Communication bi foofu.
Waa, xam
Nu mu ko poussé ba ndaw si di wax.
Waaw, xam nga.
En tant que sëriñ ak lu mu ko wax, kàddu yi nga doon dégg si kii nga naan kii est-ce que MC Niass la sax.
Waaw.
Stratégie bu mu def ba wax loo ndaw si.
Non, xam nga ñun mënuñu jàpp ne stratégie la wala complicité la. Ndax kenn xamul wax ji fu mu commencé ak wax ji fu mu yem. Dañu dégg daal ay audio yoo xam ne wax nañ ko. Nit tam ak looy ànd ak moom, man dëgg laay àndee ak man, amu ku may àndal wala kii, damay bëgg di wax la part de vérité daal. Man Yàlla bindeewu ma may comme noonu daal. Adji Sarr daal, waxam yooyu bu ci kenn compté wu. Man li ma gëm daal mooy.
Mais bu si kenn compté wu, tey kii di président Ousmane Sonko ba mu demee janoog doyen des juges, nee na ko bëgg naa nga déglu MC Niass ndax am na lu mu yor si ay mbir yoo xamante ne bëgg nañ mu indil la ko. Ba MC Niass ba ko juge bi convoqué, indil na ko kele ba yëkkati jox ko audio yi.
Waaw, xam nga juge yi ñoom en général ñoom ñooy xam ñoom enquête bi fu muy mujj, ba xam wax boobu lu ñu mën a téye la. Ndax man naka cekk moom Adji Sarr mu tax lu ma mën a gëm, mu tax lu ma mën a gëm. Waaye audio yi moom ñun ñëpp dégg nañ ko, lam ci wax tam ñëpp dégg nañ ko. Ay tudd na ay tur, wax na ay wax. Waaw, li ñu bëgg daal mooy dossier bi ba fi mu egsi bàyyi bakkan faatu ci. Waxu ndaxa saxan nag wutu woon a mën a agsi fii. Naka jekk man position boobu laa ci amee woon. Li ma bëgg daal mooy.
Maa ngi koy en fait. Man li ma.
Waaw, li ma bëgg daal mooy dëgg dëgg na feeñ, te dëgg gi mooy Sénégal gi yëpp boo gisee ñu àndandoo keroog mois de mars opposé li ñu bëggoon a def Ousmane Sonko. Parce que képp ku ñu yee xaaj guddi wax la ko sax du mën a dugg sa nopp ba nga koy mën a gëm. Waaw, koo xam ne jaar nañ ko fu nekk ci xaalis ak wet yëpp mun ñu ko am. Ñu ne xaaral ñu jaar ko foofu pour yàq deram. Te jusqu'à la preuve du contraire, man li ma gëm mooy dañ ko def pour rek après salir ko ba nit ñi ne léegi li ñu naan Ousmane Sonko mu sell mi, kon mu nekk ko sell. Waaye defuñu ko parce que dañu gëm ne dëggantaan loolu moo ko def, mais dañ ko bëgg a def pour taxal ko. Waaye loolu Ousmane Sonko sore naag ñu koy tudd ci yooyu. Waaw.
Jërëjëf sëñ Babacar. Mamour Diallo, li nga koy tudd ci mbir mi bëri na lool boobu ba léegi, defe naa yaa ngi dégg turam ci mbir mi. Ni ñu génn, doyen des juges convoqué ne ko mu ñëw déglu ko, mais dafa fa yëkkati ay kàddu yoo xamante ne dafa xaw a lënt suñu xel, parce que moom lañ koy jiin ak lam fa wax, c'est diamétralement opposé. Ma fàttali lu mu wax mbokk internet yi, dane moom musul dem Sweet Beauté, tànkam musu fa dëgg, te dégguñu, musuñu dégg Ousmane Sonko mu ne Mamour Diallo dem na Sweet Beauté. Beneen bi mu ne moom musul jël si Adji Sarr yóbbu ko, ba léegi dégguñu Ousmane Sonko ñu ne Mamour Diallo moo jël si Adji Sarr, dañu ne otom moo ko jël si, n'est-ce pas? Mamour Diallo mu ne moom musul jël si Adji Sarr, musul dem Sweet Beauté, te loolu muy version boo xam ne moom moo ko waxal boppam, moom Mamour Diallo, ba mu janoog doyen des juges. Mu waxaat ne musul am contact wax ak téléphone Ndeye Khady Ndiaye wala kii borom këram ak keneen kuy liggéey ci salon bi. Kàddu yooyu, est-ce que yenu na maanaa?
Waaw, xam nga ñoom moom fi mu ne nii kenn ku nekk su fekkee dañ la tudd ci yooyu da ngay xool noonu setalee sa der. Moo tax ma jàpp ne moo tax mu waxee noonu. Waaye ñun moom ni ñu mën a gëm daal mooy wax bi ma bi jóge ci Ousmane Sonko laay gën a jàpp na mooy dëgg que beneen wax boo xam ne ni dama ko dégg feneen. Waaw, xam nga moom kàddu yooyu su ko waxee ak ni ñu gisee dossier bi déroulé boobu ba léegi, duñu mën a gëm ne yenu na maanaam. Dañuy jàpp ne rek dafay wax pour setal boppam. Waaye daal lépp lu ma ci mën a wax Mooy que dossier bii bu mu tax sénégalais di dugg ci guuta. Bu mu tax tam sénégalais Sénégal di nekk ci guddi gu bët setagul. Ndax boobu léegi ñoo ngi gis ñoo ngi jàpp ay nit, ñoo ngi lu ne yaa ngi ko ci gis. Façon bu ne yaa ngi ko ciy gis. Te loolu damay jàpp ne rek ba tey dossier bi moo waral loolu yëpp. Yàlla def bi mu def tey ñu nekk ay sénégalais, mën nañu juddu nekk juddu ci yeneen kii nationalité. Bu ñu juddoo nekk ay nationalité sénégalais, Yàlla bindi sénégalais mu nekk ku bëgg jàmm. Dangay xool li fi doon am. Bu doon beneen dëkk la ba léegi, kon lu na xew ci yeneen dëkk yi xew na fi. Mais boobu léegi Sénégal dëkk bu paisible la. Loolu bu ñu ko yàq ndax dossier bi. Waaw, dossier bi daal laa bëgg mu jeex. Yaa ngi Sénégal yi delluwaat ci beneen discussion bu bokkul ak am Adji Sarr indi Ousmane Sonko, heure bu ñu xëyee diw def na nangam. Dem ba nga xam ne day am lu xam ne tabuloo woon ñu koy wax ci mbedd yi. Loolu daal moo tax dossier bi moom bëgg naa ñu tourner page am.
Sëriñ Babacar, boobu man nag mbirum ñaan nag laa lay laajte, maanaam ko affaire listixaar ak ñi nga xamante ne aussi bëgg nañu tukki te lépp aussi ñaan moo koy def ak wàllum am doom bi tamit.
Waa, istixaar moom, ki ñëw si ñun wala ki ñu woo, lu gën a bëri day fekk aajom dafay war a fajoo. Su ko defee liñ koy laaj itam, xam soxla, xam turam, xam turu yaayam, xam ay atam. Defee lépp loo xam ne aajo woon na ko, juróom muñ koy wax, ñu dinañ ko wax aajo bi, li mu aajo ak li faj aajo, incha Allah.
Ci listixaar bi, wàllum ñaan ci maanaam ñi nga xamante ne dañuy saytu mënuñu am doom, parce que des fois dañuy naan ko góor ki la, ñi dañuy naan ko jigéen ki la.
Waaw, ñàkk am doom moom, bu dee ci couple yi, lu gën a bëri ci góor yi ñooy am problème. Ndax góor mooy jur, jigéen day ëmb. Góor mooy ëmbal, jigéen day wasin, góor mooy am doom. Bañ na ko ba tax tey bu jigéen amee doom, ku góor mooy joxe turam, kon moom moo jur. Yii problème jigéen ñi nga xam ne dana ko tere am doom, lu mel ni ay kyste, ay fibrome, infection. Waaye góor yi ñëpp ay problème ci wàllu am doom. Rab dinay fa tax tam couple di sëy du ñu am doom, waaye loolu ci cas yu bari feebar lay doon, du doon rab. Cas yu bari feebar lay doon, du doon rab. Ba tax na ñàkk am doom moom, bu jigéen bi di faju rek, góor bi toog, ñu ñaar ñëpp nañ jóg sol seen daal.
Ñoom ñaar ñëpp war a ànd faju.
Ànd faju. Ndax bu dee góor, lu mel ni varicocèle, azoospermie, azoospermie, nécrospermie, oligospermie, ba ci hémorroïde bu yàgg dana tere am góor doom, sit ndoxu siti, yooyu yëpp daf koy waral. Kon yooyu noonu yëpp su fekkee ne sonal na, dal na góor bi, du mën a am doom.
Kon yooyu yëpp da nga koy faj. Ah, ba léegi ñu nekk si ñaan gi di wax maanaam ci ñi nga xamante ne des fois da ngay dégg ci sëriñ si ñu naan boo bëggee tukki ay ba ma joxee sa passeport dinaa am la ma ca def wala la ma ca wax, incha Allah li nga bëgg di nga ko am. Ndax yow bokk nga ci ñi def loolu?
Xam nga, muy tukki, muy commerce, muy métier bu mu ci mën a doon, nit ki bu amee fatxu rek mu yomb ko, bu amee ubbeeku rek dina ko yomb. Bu defee li waral ubbeeku ci doomu aadama itam, ñaan yooyu ñun Yàlla defal nañ ko. Ndax tey nit dina ñëw si ñun bëgg tukki, duñ ko jox mu sangu, duñ ko jox mu takk, sarax lañ koy digal. Su ko defee Yàlla def bu jéemee rek mu sotti.
Incha Allah.
Nit di commerce, commerce am doxul, ñu jox ko, digal ko sarax rek wala jox ko cuuraay mu jëfandikoo ko, Yàlla defal ko ci fatxu ci loolu.
Incha Allah.
Daal kon yooyu yëpp bu ci nekk rek solution am na fi.
Jërëjëf sëñ bi, kàddu yi am na solo lool. Kon dañuy fas yéene yëkkati foofu jotaay bi, ñu bàyyi la ak sa kàddu tàggatoo ba beneen yoon. Di sant di gërëm suñu mbokk yi ñu doon suivre si ASID TV, la chaîne des patriotes ak Média Buzz. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, li ñuy tàggatoo moom dañuy ñaan Yàlla wàcce jàmm Sénégal, wàcce fi xéewal, wàcce fi sutura, ñaan ñi faatu Yàlla xare leen àjjana, ñi feebar nag si hôpital Yàlla yëkkati leen, ñi bëgg jëkkër Yàlla yombal leen ko, ñi bëgg liggéey Yàlla may leen ay liggéey, ñu bëgg jabar tam Yàlla may leen xéewal ñu am jabar. Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Kon mbokk internet yi, ba beneen yoon ak suñu beneen gan ci ASID TV, la chaîne des patriotes. Yaa ngeen jëf.